منك يا الله ملك يميني وقلبي سول يا مليكي بلا حساب بجود منك يا الله.
Ñaan Cheikh Mouhamad Fadel Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim, sunu borom yokk leeram te defal ko tawfiix. Noonu la ñuy ñaan itam Cheikh Mouhamad Al Amin, borom bis bi, ñaanal ko sunu borom defal ko tawfiix moom it. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy sunu wasila, di Cheikh Mouhamad Fadal Ibnu Cheikh Mouhamad Al Amin, ci ndigal gi nga xamante ni sunu borom defal na ko ba baayam defal ko tawfiix bii, mu ñëw ànd kook ay baayam ak ay rakkam ak ay xaritam ak ay mbokkam. Su ko defee, incha Allahu, ñu ubbi jataay bi ci teewaay yi nga xamante ni kilifa yi teew nañ ko. Jox sëñ Modou Mamoun Ñang ak sëñ Abdullah, tabarakallahu, sëñ Abdoulaat Ka, ñu intervenir ci kilifa yu tedd yi nga xamante ni ñi ngi ci jataay bi. Su ko defee, mbooloo mi mën a xam bu baax a baax a baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi nuyoo di jottali nuyoo Sëriñ Abdul Xaadir, mu bàyyi ko ci ay kilifaam, jëm ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni moo woote bis bi. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifaam yi fi toog, ay kilifaam yi fi toog, mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di xamle nag ni fii amu fi genn kàddu, xanaa rek day mel ne da koy jàppee ndigal, waaye amu fi kàddu, ndax bu dee Serigne Saliou mi ñu ko tuddee, ñoom ñëpp moo leen bokk jur te ñoo ko ñi toog a ko mag. Kon day mel ne nee na kàddu gi seen kàddu, moom amu fi genn kàddu. Moom bi ñu ko joxee ndigal nag, mu soog a wax ci ndigal, waaye kàddu gi moom ay kilifaam a ngi fi toog, ñoo bokk Serigne Saliou, ni mu ko jure ni la leen jure te ñoo ko mag, kon amu fi kàddu. Xanaa rek feddali kàddu gi, feddali kóllëre gi ni nga xam ne ni la ko Cheikh Mouhamadul Fadel defee, ndax kóllëre gi day go yàgg lool lool te dëgër, ndax tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Fadel ak Serigne Saliou, muy magam, ñu bokk Serigne Touba, dib sëriñam, mu jébbalu woon ci moom, dib xaritam. Waaye nag yooyu yëpp le considéré wu ci woon dara lu dul sëriñ ga. Ab sëriñ la ko jàppe woon, jàppe woon ko, jàppewu ko woon mag, jàppewu ko woon sëriñ, ab sëriñ la ko jàppe woon. Ñun fekkee nañ ci dara, ànd na ma ak Sëriñ Saliou dem kër Sëriñ Fallou, nekk naa ci kër gi di fa jógee di dem ci Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou sarax na ma juróom ba tàyyi, kon fekke naa ci as lëf. Bu ma saan toog ci kanam Sëriñ Fallou, doo ko xàmmee ak taalibe yi fi toog. Buñ leen wul kii Sëriñ Tuubaa ko jur, doo ko xam. Buñ masaan di laaj addiya, moo cay man, wala bu fekkee am na kuñ koy tëkkaleel ci addiya ya du bari. Loolu Sëriñ Fallou seere na ko, Sëriñ Saliou Touré seere na ko, may dégg. Kon moom kóllëre la goo xam ni ab sëriñ la ko jàppe woon. Fekke naa muy nettali jataayub Sëriñ Fallou ak lenn ci mbusoobe yi, kilifa yi mbusoobe yi ak Sëriñ Saliou, ñoo mel ne luy kala lu leen di kalante na naan leen naan di yow ku sëb sëriñ, ana yow kuy sëb sëriñ, man de xaw ma ku si, waaye Saliou mii doo may sëriñam. Sëriñ Saliou dafa jooy keroog, Saliou mii doo may sëriñam, moom nga xam ne moom la ko loolu la ko seeral ga mu ko seereel, da saa su koy nettaliwaat day jooy. Nga xam ni googu kóllëre la goo xam ni foofa la tàmbalee, mu di sëriñam, di xaritam, di léppam. Kóllëre gi gën a feddali koote ci digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Sëñ Fallou dafa doonoon jëmm joo xam ne dafa fonkoon rakkam yooyu ba dafa nayoon ci ñoom. Ku ci daan génn da lay dal, day am kum boole, kum la booleel. Sëriñ Saliou mii nag, sëñ Alaaji Bara la ko daan booleel lu bari. Daanañ ànd dem Ndar, daanañ ànd dem day ñu de daaw ma fekkee voyage yooyu, ànduma ci benn yoon, waaye ñi ko daan ànd, ñi ci daan ànd ñoo ma ko daan nettali, ndax man booba ci ndaw laa féete, booba maa ngi ci kër gi, waaye boobu gone laa, ñoo ma ko daan nettali. Nga xam ni fenn fu ne Alaaji Baara dawalal na ko ñu ànd dem fa. Yenn yi du dawal, waaye day ànd ak moom. Nga xam daal day mel ne fu mu daan génn, ndax daawul génn fenn te ñëwul tàgg Sëriñ Saliou, Sëñ Fallou, te saa su ko tàggoo, bu dee waaye su xaw a sori, dana ko booleeg Alaaji Baara. Nga xam ni kàlla kóllëre googu muy Cheikh Abdoulaye Kawe mi ngi wax ko sànq, Muy gu yàgg goo xam ne Sëriñ Fallou ko façon seen diggante. Alaaji Baara def Sëriñ Saliou baayam, nga xam ni bu dee ci ay at day mel ne sorewuñu. Bu ñu doon wax classe dañ naan classe am, waaye moom gisul woon loolu. Moom bàyyi la ko defoon, ab sëriñ la ko defoon moom itam. Ni Cheikh Saliou defoon Sëriñ Fallou, noonu la ko defoon, ab sëriñ la ko defoon. Di ko tërbiyewoo ni ko dongo yi tërbiyewoo. Bu ñu àndee di tukki, lépp luy coono, lépp luy lu ñu war a wax, lépp lu ñu war a muy lu ñu war a def, sëñ Alaaji Baara daaw ci ne kenn. Da ko daan taxawu ni nga xam ni la doom di taxawoo waajur, ni nga xam ni la taalib di taxawoo sëriñam, noonu la daan taxawoo Sëriñ Saliou ba ñu àndu dellu si. Bu àndee dellu si, Sëriñ Saliou ñëw ci kanam Sëriñ Fallou seereel ko ko, mu am ngërëmul Sëriñ Fallou, am ngërëmul Sëriñ Saliou. Muy kóllëre yi yoo xam ne bu ci nekk mat na waxtaan. Ñun rek liñ ci xam bëriwut ci digganteem ak Sëriñ Fallou, waaye liñ ci xam doy na waxtaan. Rawatina nag digganteem ak sëñ Mouhamadou Lamine. Daal kóllëre gi dellu nag geneen kóllëre goo xam ni bokkut ak yooyu, ndax muy Alaaji Bunaama Géey maamam, moom damaa xam digganteem ak Serigne Saliou. Kon yow kóllëre yi tax nga tudd Serigne Saliou bis bii du benn, du ñaar, du ñett, kóllëre yu bari la, yëpp nag dëgëral nga ko. Alaaji Bunaama damaa nekk fii ci got laa ne, am naa fi at yu baree baree bare, ndax bi ma jàngee ba noppi fi la ma sëriñ bi andi may jàngale, am naa fi lu jege fanweeri at. Alaaji Bunaama di fa ñëw, may dajeeg moom Touba, ma xam diggam ak Serigne Saliou ak nu ko Serigne Saliou fonke woon. Serigne Saliou bi muy dem so daaw, bi muy ñëw sow, daawul romb kër gi te jaaru fi. Seen diggante doonoon benn. Kon kóllëre yu bari nga séq ak Serigne Saliou ba tax nga jox ko bis bii. Kon Mbàkke, feddali nga kóllëre yoo xam ni kóllëre yooyu yëpp yàlla na ko Yàlla feddali ci yow, defal la ko gudd fan ak ku wér, defal la ko nga liggéeyal yoon wi, liggéeyal sa maam loo li nga ko bëgg a liggéeyal lépp ci yoon wi. Li nga xam ni mooy tund wii di sa cosaan, sa maam dëkk fi, yàlla na nga fi liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xamante ni bi dana fi ci kanamu ñëpp. Kóllëre googu rek mooy li nga xam ne moom la Serigne bi ñëw doon ko feddali si, waaye amu fi kàddu kat. Li mu waxoon rek, kàddu gi moom ñee ko moom. Mën naa am it ay kilifaam danañ fi yebal yeneen kàddu, yeneen kii, ndax ñoom ñëpp a ko yëg. Mën naa am mu teewal leen, mën naa am it danañ fi yeble. Bu ñu fi yeblee kàddu ga seen kàddoo, waaye bu ñu fi yeble woon ñañ fi yeble ñii ñooy moom kàddu gi. Kon nag Mbàkke nee na mi ngi leen di jéggalu, kàddu googu da ko doon wax rek ngir feddali kóllëre gi, waaye yéen la ko waxal. Kon nag mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi leen di ñaanal sunu borom may leen fan wu gudd ak wér. Barkeb Serigne Touba, li ngeen bëgg a liggéey Serigne Touba ci diine, bëgg ko liggéey Serigne Touba ci yoon wi, Yàlla may leen ko na ngeen ko bëggee. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Li waral sëñ Galas mi tudde woon bis bi Sëriñ Saalix, te jublu woon ci nemmiku ak bokk ak sàmm wóllëre ni ngeen ko ko jàngale. Ngeen di ay waajuram, seen digg ak Cheikh Mamadou Lamine Bara doonoon lu rafet, rawatina yéen ñaar ñi, sëñ Cheikh Oumy ak sëñ Ahmadou Rafahi. Cheikh Mamadou Lamine Bara doon seen wóllëre woo xam ne jàpp naa ne ku noote foofa ku ne xam nga ko. Sëñ Galas mii nag bis bi sëñ Baara moo ko ko joxoon ndigal ngir wëllëreewu way juróom wa Cheikh Mamadou Fadil ci tund wi di tund Kër Maysa, waaye rawatina diggam ak Bunaama. Wéyal wëllëre woowee moom ci la Yàlla dogalee mu feeñ fii. Loole nag la ko doon sàmmule, ndax atam yu mujj daf ko yebaloon fii ne ko na dellu ci tund wi, xamanteeg bokk yi, jaxasoog ñoom. Mu ko daan def ak ngan di dem ci tund wi di wër ba yàgg mu gis ne def ko bis boo xam ne bokk yëpp dañuy dajaloo moo gën a jàppandi, waaye itam moo ëpp njariñ, ndax dajeeg mbooloo, xamante baag yiw ya cay ajoog gisante ba nga xam ne Yàlla def na ci jaam ñi ñooñ ku bokkandoog ñoom maa nga toog ak ñoom, suñu borom mën na laa jéggal. Xamante la ca ajoog yooyu yëpp moo waraloon mu sàkk bis bi ngir ñu fiy daje di waxtaan, waxtaane bokk gi, waxtaane diine ji, waxtaane li nu séq. Loola nag ngir dundal loolu da ca daan boole jël kenn ci njabootu sëriñ bi ak bokki sëriñ bi ak seexi sëriñ bi, da ciy jël kenn nafar ay jikkoom, fàttali ko ndaw ñi ngir ñu xam ne kenn ngi nii ci njabootu sëriñ bi kees war a xam. Ni ñuy xamee ñeneen ñi ci bitti lañ leen war a xamee, ñu jàngat kooko ay jikkoom ngir ndaw ñi xam ko, mag ñi fàttali ko ci. Loola moo sabab mu di ko def ba agsi ci Sëriñ Saalix. Ren nag mu tudde ko Sëriñ Saalix. Sëriñ Saalixu nag lu jiitu Cheikh Mamadou Lamine Bara amoon na ak Sëriñ Fallilu Ay alaaxaat yooyu biir yoo xam ne du rek liñ bokk ak sëriñ bi, waaye am nañu ciq goo xam ne ciquk biir la. Loolu itam la Yàlla dogale Cheikh Mouhamadou Lamine Bara meloon ko ci moom ba nekkoon ak moom ab diir, daan ko màngal di ko dawalal ba Sëriñ Saalihu ñaanal ko ca, gërëmoon ko ca loolee lool. Cheikh Mouhamadou Lamine soppoon ko ba tudde woon ko doom. Kooko laa wax ne Sëriñ Saalihu dafa ñëw di ko seet si, sëñ Baara jàppoon ne da koy jël si. Ba mu yendoog moom ba ngoon, mu boole wëlis wa ak bagage yi yëpp jox ko, ànd ak moom. Ba sëñ Saaliwu yendoog moom ba noppi nag, da ko ne ko kaay daal di dellu, boole ko 10,000, ne ko na dem ci kër ga. Dama ko doon namoon rek, doon ko nemmi ko, waaye teewuma ko. Kookee teguñ ci diir bu gàtt mu wuy ji boroomam. Mu mel ni kon Sëriñ Saalihu da doon tàggoog moom. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara itam tuddewaat ko keneen, muy Sëriñ Saalihu mii ci kër gi. Yàlla na ko Yàlla dundal te wéral ko te barkeel ko. Kon daal Mbàkke, nemmiku wëlëre woowee ak wéyal bokk googee moo sabab tudde yooyu la ko jiitu ci waa kër borom Tuubaa ak bokk yi ba mu agsi ci moom. Tudde gi it du dara lu dul nemmiku ak jàngale ci mbooleem ñiñ ko tuddee ñu xamee ci ñoom. Loolu moo waral jataay bi. Sëriñ Jili, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Saalihu mii nag, sëriñ Jili moom sëriñ Saalihu mii nag ñëwoon fi ngir wëllëre woow yi mu tam ak tudde gi ñu ko tuddee way juram, mu xam ne itam bokk gi genn la, moo waraloon ab teewaayam fii. Yàlla dogal Mbàkke ngeen fekke ko. Fekk na fi it sëñ Takko moom sëñ Mouhamadul Mourtada, sëñ Cheikh Colle it mi ngi fi ak bokki mbusoobe yi, sëñ Alhaaji Buso, ñoom it ñi ngi ci jataay bi. Waaw, kon xam naa dañuy tënk foofu rek, la ca des bu nu àggee ca béréb ba gën koo yaatal.
Ne moom bis bi gone la, waaye Yàlla dogal na nit ku baax la. Yar nañ ko, nit ku yiw la, nit ku baax la. Man ànd naa fi ak Cheikh Mamadou Lamine ay yoon fii ci bis bi. Li sëñ bi waxit nag, am na lu ma ci fekke maag sëñ Abdourahmane, sëñ Rafa mi. Danoo jóge ànd ak Alaaji Mouhamadul Amin jëm Payti Paleen. Bi ñuy dem ci yoon wi, oto yëpp a càng ba mu des boobam. Ban demee ba ca biir al da doon tuur xéewal, maag moom ci biir néeg bi, ma ne ko: "Alaaji, li mu doon?" Mu ne ma: